Que 80% ci sëriñu dëkk bii ay politiciens lañ, ndax ñoom dañuy ñaan audience ci Macky Sall pour Macky Sall recevoir leen. Ñun nag, lu feeg yaa ngi dem ci président di ñaan audience pour mu recevoir la, considérer sa bopp politicien. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci sunum nuyoo ki Yàlla jiital ci ñun, Cheikh Mouhamadal Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla sàmm ko, tawat ko, taar ko. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ñëpp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal réew mi ak bitim réew yëpp, mboolem fu julli nekk ñoo ngi lay nuyu. Tey nag vidéo bi bu ñu sañoon du gudd, lu ñu tënk lay doon, mais mu doon loo xam ne lu am njëriñ la, lu matale. Waaye de dañ koy def ci sunu mbokku deret, sunu mbokku taalibe, sunu xarit, sunu lépp, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Di am ay leeral yoo xam ne ñu ngi ko ci indi. Boo gisee nag vidéo bii ñu def ko, yaakaar naa Serigne Cheikh Thioro du première fois ñu def vidéo. Teg nañ fi mettit ku mel ne Sëñ Baara Ndiaye, def nañ ko, muy Ousmane Sonko, muy képp koo xam ne teg nañ la fi lu metti. Dañoo jaayanteeg sunu borom ne kum ci mën a doon danañ génn taxaw xeexal la. Moo xam ka ko teg far ci ñun, moo xam kiñ ko teg far ci ñun, waaye ndax dëgg rek moo ñu ñor, te dëgg googu ci la ñuy fas yéenee xeex ba ilaa yawmi diin, te loolu du dañ. Dama gis nag Sëñ Cheikh Thioro ñu koy dal ay dal yoo xam ne yu metti la, gisit ñu baree bari jël ay toor teg ko ko. Te man kat dafa am loo xam ne daf maa jaaxal. Dama gis ne Sëñ Cheikh bi muy woote meeting ak manifestation, bi muy woote manifestation bi nga xam ne mu andi wax ji, Mbàkke la woote na nañ fa dem. Image yi ñëpp gis nañ ko ak photo yi ak vidéo yi. Bi mu eggee, biñ ne ko manifestation yi autorisé wuñ ko, dafa tourné waat ñëwaat Touba gi nga xam ne fa la dëkk, dem këram tëdd. Xale yi nag après bi ñu manifester, loolu fekk ko fa, te loolu du responsabilité am. Ba keroog ñuy dugg Touba, yaakaar naa loolu du responsabilité am. Te man mii di wax ak yow de, bis bu ma déggoon ne wala ma gis xëy gis ne moom manifesté na biir Touba, lu neexu sëñ Touba def na ko, yaakaar naa ne may première personne bi koy njëkkee dal. Mbir mi nag ba mu amee bañ koy ruumanaat ci suuf avant muy def vidéo bi, man ak moom déggante nañ. Ma ne ko: "Sëñ Cheikh, ah bay boo nga moytu de, ndax am na ay rumeur yoo xam ne maa ngi koy dégg ci dëkk bi." Mu dalal sama xel bu baax a baax. Ma ne ko it wax dëgg Yàlla, ànd bi ñu xam ne moom lañ ànd, ànd dëgg la, dëgg rek moo ko lal. Ñuy ànd it ànd ngir sëñ Touba, waaye dëgg ñëw boole ñu, deret yi ñëw boole ñu, lu baree bari boole ñu, ndax mënuñ laa génne ci Cheikhul Khadim, man tam mënuñ ma cee génne. Ndax man képp ku ma xam, xam nga ne ñaar ñi ñoo ma séq: sëñ Basiiru bu sëriñ Touba, sëñ Baara bu sëriñ Touba, sëñ Moustapha Abdou Cissé sama baay, waaye sëñ Abdou Khadim Baara lañ ma tuddee. Képp ko xam sama askan, xam nga ne du ma ragal. Képp koo xam ne it wax dëgg Yàlla teg nañ la aw naqar, xam nga ne dinaa taxaw ci sa ginnaaw jàppale la. Ci biir vidéo bi ñu ngi ciy dégg li gën a jur coow, muy ku mel ne benn sëñ Cheikh dafa wax ne audio bi sëñ Daam Fall yor, dégg naa fi muy wax ne sëñ Bass Abdou Khadir moo yabale pour li xew këram pour. Waaye loolu it bu dee sëñ Cheikh ma xam, xam naa ne xamee ma ko ay wax loo xam ne du dëgg. Waaye bu dee sëñ Bass Abdou Khadir ma xam démb, xam ko barki démb, xameewu ma ko ci loo lii mu cay dugg ak lenn loo xam ne luy loorub taalibe la, du ko def, ndax kenn ëpp ko yërmande ci dëkk bi. Sëñ Bass it wax dëgg Yàlla kenn ëpp ko yërmande. Bari na loo xam ne luñ koy teg la lu metti rek, waaye moom du moom. Kon tey sëñ Cheikh ba ma xam démb xam ko tey du fenkat. Kon dañu xool wax jooju fan la jóge ak lan moo. Tey sëñ Cheikh ba ma xam démb xam ko tey du fenkat. Kon dañu xool wax jooju fan la jóge ak lan moo ko andi. Ñu koy wax dëgg Yàlla di wax ne yoon bi mu jël le feeg mi ngi ci, mi ngi ko jël, bu geesoo ñun dara ñu gis ñun njaboot, ñun ñi nga xam ne ay mbokk taalibeem lañ, ak it ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak moom ci dëgg. Ndax it yoon bii mu jël mooy yoonu heure bu waree woote ay manifestation dem ba biir Mbàkke mu woote ko fa. Heure boo xamee ne sëñ Touba lii la li mu bëggul ci dëkk bi, heure bu xamee ne lii nii kat bu ko defee mu metti sëñ Muntaxa, du ko defee ci biir dëkk bi, day génn ba ca dëkk bi mu def ko. Loolu nag lu fi ak mi ngi koy def, heure bu gëstoo gis ñu suñu ginnaaw. Te dëkk bii kat du Cheikh Thioro dong nga fii politicien, parce que 80% ci sëriñu dëkk bii ay politiciens lañ, ndax ñoom dañuy ñaan audience ci Macky Sall pour Macky Sall recevoir leen. Ñun nag lu feeg yaa ngi dem ci président di ñaan audience pour mu recevoir la, considérer sa bopp politicien. Loolu mooy am te muy dëgg. 80% ñii dañuy ñaan audience Macky Sall pour mu recevoir leen. Lu feeg nit mi ngi dem di def loolu nag, na xam ne considéré boppam ab politicien, mu nangu ko ak mu ñàkkoon nangu ab politicien la. Kon nag damaa yaakaar ne Sëñ Cheikh dafay wax dunk rek ak yii ñu koy teg ay wax yoo xam ne yu bari la ak ay metti. Ñun nag ñu ngi ci ginnaawam, Te sunu mbokk taalibe la, sunu mbokk deret la, te njaboot Seexul Xadiim la. Heure bu gëstoo danañu gis ci bopp ci, danañu gis ci ginnaawam. Te it lépp luñ mën ci jàppale ko danañ ko def. Duñ ko jàppale ngir dara, duñ ko jàppale ngir koom-koomu àdduna, duñ ko jàppale ngir dara lu weesu ne kii dañ ko lii ñu koy waxal amut. Te lii ñu koy waxal bu doon sëñ Seexu ko def, man maay njëkk ci génn jàkkaarlu ak moom, xeex ngir Sëriñ Touba, ndax dëkk bii du ma nangu leen lu koy yàq. Waaye it moom sët sëñ Touba la. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci li ma ko gën a jàppee, dama ko koy wax heure bu ñu toogee nag: ah, say wax démb de damay seetlu ne jafe na lool ci politique yi, say waxi démb ak say wax tey ñoo bokk. Te it yow laa xam ci benn politicien boo xam ne heure bu ma xëyee suba dinaa la gis nga jàng sa 10 bi Alxuraan, muy loo xam ne lu jafe la. Xës de sëñ Touba yi da nga koo fonk lool, te damay gis ne moom dafa fonk kurus, te man képp koo xam ne ku fonk kurus la, man ma fonk la. Loolu mooy vidéo bu ndaw bi nga xam ne ñu ngi ko ci amal. Di wax dëgg Yàlla, di wax it yii ni nañ ko teg ci suuf, ndax it tey it ñu teel cee waxtaan, ndax gis naa ne ndaw laa, te it ndaw yi dëkk bi ñu ci bari dañuy waxtaan ak man, waaye xam naa ne ndaw yi dëkk bi ak lenn ci Baay Faal yi xiifante nañ lool, te bis bu ñu laalee musiba dana am, bis bu ñu laalee musiba dana am. Moo sañoon nag suñu kilifa yi danañ ci jug wax balaa mu ëppi loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.